Allahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di leen di nuyu ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem, di leen baalu xaq tey di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu baal. Di jiital ci nuyoo yi ak ci ziyaare yi alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool, sàmm ko lool, ba yéene ji mu am ci liggéeyal maamam Serigne Touba mu àggale ko te ànd ko jullit yëpp, ànd ko taalibe yëpp. Di ziyaare bu baax a baax mbooleem kilifa yu baax yu tedd yi nekk ci jataay bi, di ci jiital Serigne Makhtar Diène, di ko ñaanal su borom sàmm ko lool, wéral ko lool, ba yéene yi mu am ci liggéeyal ko maamam ya fii ci tund yu mu mottali ko te ànd kook mbooleem taalib yëpp, ànd kook jullit yëpp. Di ziyaare baax a baax mbooleem waa dëkk bi yëpp, di ko teg ci loxol imam Maam Góor mu joxal ñu ko mbooleem waa dëkk bi yëpp ak mbooloo mi nga xam ñoo fi teewoon ak ñi nga xam ñoo jàpp bis bi yëpp, te ñaan suñu borom nangu lépp te nay cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Di santaat suñu borom bu baax bés bi te mu mayen ñu fekk ko, ñu koy ñaan tamit mu may ñu yàgg ko fekke te at mu ñëw mu may ñu kartan ak tawfeex yuñ ko mën a fekkee te day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Di santaat bu baax suñu yaakaar teeg ëllëg ak Cheikhuna Ahmad al Khadim Khadim Rasoul, di ñaan képp fi teew rek nga yëkkati sa kàddu nga wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Cheikhuna Ahmad al Khadim Khadim Rasoul. Li tax ma wax ko mooy Serigne Touba dafa wax ni baat boobu heure boo ko waxee xamal ni yaa ngi koy waxandoo ak sa boroom, ndax sa boroom du denc di wax Ahmadou Bamba jërëjëf. Daf ni man lam yakun anni yarda fal karimu radiya anni riddan laysa yarib. Sëñ Touba nee na foo waxee Serigne Touba jërëjëf xamal ni yaa ngi koy waxandoo ak sa boroom, ndax sa boroom du deñ mukk ci di wax Ahmadou Bamba jërëjëf. Mu ni suñ boroom bu doon luy tële day mel ni day dem ba wut ñu koy santale Serigne Touba, ndax cant gaa bëri ci moom. Mujj dajale ay malaakaam naan leen dama bëgg ngeen santal ma sama waa ji ku ma gërëm la moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ahazani al baaqi xamaani shakara wa inda jundihi falaahi sakara. Serigne Touba nee na suñ boroom dama koy sant di ko gërëm, di ko sant di ko gërëm, di ko sant di ko gërëm. Bu ma tegee naqar ma sant ko, bu ma tegee bànneex ma sant ko, suñ ma tooñee ma sant ko, in ataytani su ma joxee man Serigne Touba fa shukrun ma sant ko, waaye bu ma ko ñaanee mayu ma ma sant ko, bu ma samay noon génnee yóbbu ma di ma mugal ma sant ko, luñ ma mën a def ci àdduna ma koy sant, naan ko yawa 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 di ko sant ba suñ borom mujj naan ko Ahmadou Bamba yawa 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 di ko sant. Chakartu rabbiya wa rabbiya chakartu kulliyati wa inda jundihi chakartu. Serigne Touba nee na chakara nisul aradi wa sama wa falaahi bilantihaar sura. Nee na borom kaw ak suuf nee na ma Ahmadou Bamba gërëm naa la. Sëñ Bay Jaxate ni ko ku yàlla far di sab géwal, yoneen ya far di say géwal, sëriñ si far di say géwal, ku la wayul du la soxal, ku la way gis ku la way, ku la wayul gis ku la way, ku yebu way la baabu noppi ndax am nga tànneefi géwal. Ni ko ku la wayul waa ñu la dara yow Cheikh Ahmadou Bamba. Kon sant Serigne Touba rek moo ñu war, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Suñu yitte wërta nekk lu lu sant Serigne Touba, ndax lu ñu am àddina ak alaaxira Serigne Touba la. Jataay yu rafet yii Serigne Touba ko waral de, laata mu ñëw amul woon de, laata muy ñëw kuy julli da ngay nëbbatu. Buñ talee toog di woote ay jataay, di woo ay nit ñu ñuy wuyu fu nekk, ñuy xéewlu ay xéewlu yu neex, di toog ay toogin yu neex, loolu nañ ko sant Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ni loolu bu woon ak moom du ma sax am ci àddina. Xam ni suñu yitte yëpp sant Serigne Touba la war a doon. Loolu rek la war a yittewoo. Danoo war ñun di sant Serigne Touba ba keroog ñuy faatu bu ñu amee jom. Li ko waral mooy jàmmi àddina gim ñu may, jàmmi alaaxira gim ñu may, Serigne Touba képp moo ñu ko mënal. Waaye bu ñu fekkan ñun kese mën ñu ko suñu bopp. Ndax damay wax ne 1995 ñun ñëpp bu ñu àndoon dem xeex ak tubaab bi, tubaab bi duma ñun. Li ko waral ndax booba kartan gi am ñun amuñu ko. Kartan gi am boobu ñun amuñu ko, ndax moo yilifan Afrique AOF yëpp moo ko yilifan. Lu mu wax ñu ni waaw, ñi fi daan woote ñëpp mu jël leen fi ko du Serigne Touba. Kon loolu war naa tax rek bu ñu yeman ci loolu ñuy wax jërëjëf Serigne Touba ba keroog ñuy faatu. Loolu rek bu fekkan ci la yam ak ñun. Ñu xam ni tamit amuñu beneen lu gën a rëy dul sant ko, ndax bis Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu day jàkkaarloo ak Serigne Touba mu yàgg ni ko Mbàkke ak a neexoon maam asamaan ak suuf lépp di xéewal ma di la ko sant. Sëñ Touba ne ko Issa nga bëgg ci lan? Mën ko xanaa Mbàkke di la ko sant képp. Sëñ Touba ne ko loolu taxul nga jot sama xaq Issa. Mën ko Mbàkke la ñu def? Mën ko xanaa nga yëg ni naar bi fi indi xorom si. Mooy ñu yëg ni lu xew Ahmadou.
Lu xew Ahmadou, loolu képp moo ñu mën a dimbali. Lu xew Sëriñ Tuubaa la. Laata muy ñëw lii lépp amul woon. Ñu xam ni moom it ak ñëwam lenn képp ko waral mooy dafa ñëwoon ngir dimbali jaam ñi, waaye ñëwul ngir nekk ak mbindeef comme ñun. Ndax dama koy wax fu nekk ni Sëriñ Tuubaa boo bëggee noppalu doo ko jàppe nit, boo ko jàppee nit da ngay juum. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na nazaani minal baraya samat wa minhu nazaani Muhammad. Nee na suñu borom moo dajale ay mbindeefam ni ma Ahmadou Bamba génnal bokkoo ci. Rasulullah dajale mbindeef ni ma Ahmadou Bamba yow bokkoo ci ndax doo mbindeef. Sëñ Moussa Ka ni ko, doo nit, doo jinne, doo malaaka, doo kainati la, doo Moussa Ka. Sëñ Bay Jaxate ni ko sëriñ bi day mag, daa ñëw dellu ñëw ñëwati, Yàllaa ko def mu dem xejjam waaye kenn juru ko. Mu ni ko yónni woon Muhammadul Makiyu moo del siwaat di Ahmadul Makiyu. Mu ni ko cey la nga doon koo doon fu ñuy dàkk Yàlla fekk yaa fa soon yow Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ni ko du nit. Sëñ Tuubaa nee na damaa toog gis mbindeef yëpp wuti sawara te doxuñu raamuñu, waaye danay daw ñoom ñëpp wuti sawara. Nee na ma xam ne mel ni man képp maa mën a ñëw ngir dimbali leen, tax ma wàcc ñëw ngir dimbali mbindeef yëpp. Kon Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir dimbali mbindeef yi. Moo tax ñun murid dañ am fula ju toll ni bu islaam yëpp, bu julit yëpp àndul di ko sant wala xam nañu Sëriñ Tuubaa defal, ñun murid yi ñu am fula ju toll ni di leen ko wax. Xamal leen lu ngeen mën a am ci àdduna Sëriñ Tuubaa la. Xamal leen bu ngeen telee jullee ko woor Sëriñ Tuubaa la. Bu ngeen telee dem aji màkk Sëriñ Tuubaa la. Bu woon moom loolu lépp du fi am. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Cheikh Ahmadou Bamba laa la wax. Bu Sëriñ Tuubaa ñëwul woon jamono du mel nii. Li ko waral mooy sëñ Moussa Ka def ni al islaamu doon jooy yëkkat ba génn gàddaay fii ci saw jant fépp mel ni làmbaay. Nee na Cheikh Bamba ñaan ci barket jiili ni Yàlla maay shafiu kullu jiili, maay xaadimu rasul fi sudaani, waaye maay ramu xarnu bii yaani niiraani. Nee na buur Yàlla signé jox yoneen ba mu signé gaañ a jiital Bamba. Lisaanu xaalin waxante naag Bamba ca saar Yuusufa mu teeñu fab yan ba. Keroog la Cheikh Bamba teeñu fab yan ba wét li ko Yàlla ba dem Maayomba ngir bëgg a ramu jamono yonen ba. Tuubaa li man balaxa moo di yan ba, yan bañ yeneen xut bu yaag ab daay te attanuñ ko, moo ko fab di raw gaañi dingiñ di woyte tawatul balaaya. Suutu laxaraaf la am ci laay sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil, mbër yëpp suq lañu bambay kaamil. Jaayante naag Yàlla dudu xàkk rijaali seere nañ ko mësa sàcc Monsieur Amadou Bamba. Sëñ Tuubaa wax na ko. Kon bu ñu bëggee jàppe Sëñ Tuubaa benn mbindeef mu doon ñëw koo xam danaa nekk jàkkee yeeg di jullee ko woor kese, loolu long du Sëriñ Tuubaa. Dafa ñëw ngir dimbali jaam ñi. Ndax ku ni la jaamu naa Yàlla 3000 at te Yàlla tabaxagul Aadama ak Awa, ma ñëw di jaamu Yàlla fi yéen. Abatullah salaat alfatan am xabla irhaadi Aadama alayhi salaam wa Hawa wa ana Abdullah. Sëñ Tuubaa ni Yàlla nangul na ma samay ñaan, wuyul na ma samay ñaan 70,000 at laata muy bind Aadama ak Awa. Ajaabani rahmaanu xabla al xalq 70,000 sanatin bil xaq. Kon kooku dafa ñëw pour dimbali mbindeef yi. Sëñ Tuubaa wax ni bu fekkante ne du bëgg a jëriñ mbindeef yi, lu ma jaral fanaan ci àdduna benn guddi man Sëriñ Tuubaa gisuma ko. Lawlaa nafxul wara maa bittu fi dunya laylatan laylatan wahida. Si ce n'était pas pour les fils d'Adam, je ne passerai pas une seule nuit sur terre. Une seule nuit la wax sur terre. Ñu ni ko lu tax? Muy nabi zaba de ma condition noire pour ne pas profiter de moi. Je suis le serviteur éternel et chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle. Kon Sëñ Tuubaa dafa ñëw pour dimbali jaam ñi képp. Moo tax li ko lislaam jaral nag mësu koo jaral kenn. Gëstul ba lislaam de lislaam ba tey, kan moo fi mas a daj lu mel ni lu Sëriñ Tuubaa daj ci àdduna ngir bëgg a dimbali mbindeef yi? Mës am ci àdduna. Sëñ Tuubaa képp nga mas a dégg ñu ni tubaab bi téye na ko 31 at yoo xam ni da koo génne ak njabootam, génne ko ay dëkkam, xañ ko liberté, mënta dem mënta ñëw, balaa dem fenn faaw day am autorisation. Sëñ Tuubaa képp ko mas a defal lislaam. Biñ koy génnee ama jee sa 1313 fële ca Mbàkke Baari Jolof ba 1927 bañ koy mujjee gis, 31 at la. Sëñ Tuubaa képp moo ko mas a defal lislaam. 31 at yoo xam ni dañ laa génne sa njaboot, lislaam jaral la lool. Sëñ Tuubaa képp nga mas a dégg bu naan xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi lazi anhu l madi qasir. Sama kër ya gent nan, njaboot ko gisatuma leen, gisatuma taalibe. Ñu ni ko lu tax? Mooy li madaxi lazi anhu l madi qasir, bëgg a tagg rasulullaay te lu ma jël bëgg ko tagg xam loolu gàtt tax ma nangu li lépp. Sëñ Tuubaa képp nga mas a dégg ci àdduna tamit ñu teg ko mitit yu tol noonu, naqar yu tol noonu, te mës sa dellu gannaaw. Benn mag wax na ma tubaab ni ma moor, Sëñ Tuubaa li ko tubaab bi def bu ñett li woon lépp, murit dañuy takk laxasaa dem xeex ak tubaab bi ndax mitit, ndax coona yum daj. Nee na ma bis danoo jël lu mel ni ak danoo jël sëriñ bi teg lu mel ni cin, jël sëriñ dóor ko ci biir def ci ndox di ko di xamb lu ma jëlan ngir bëgg ko weddloo, waaye Sëriñ Tuubaa nee du wedd Yàlla.
Xoolal mitit woowu, kan moo ko mës a daj ngir ñun? Kenn mësu koo daj, kenn mësu koo daj. Sëñ Tuubaa rek ko mës a daj. Sëñ Tuubaa wax ni waxuma lim daj diggante Gabon ba Mayomba ci tubaab bi ci génn réew mi, waaye lim daj diggante Ndar ak Ndakaaru rek kenn xamul lu mu toll ci coono. Sëñ Tuubaa ne lim daj Ndar lool rus na koo nit li am mbindeef mu koy dégg, lool diggam ak boroomam képp la. Sëriñ Tuubaa Ndar lu ne Sëriñ Tuubaa daj na ko fa Ndar gii suñu wet. Biñ ko génnee Mbàkke Baari Jolof yóbbu ko Ndar, mu fekk fa tubaab bi, nga xam ni loolu rek waruñu ko, mënuñu koo fay Sëñ Tuubaa. Mooy tubaab bi taxaw ni maa Yàlla, Sëñ Tuubaa ni ko waxoo dëgg, loolu rek jullit yëpp bu ñu ànd ni ko sant Sëñ Tuubaa mënuñu koo fay. Tubaab bi ni maa Yàlla, mu taxaw ni ko waxoo dëgg, loolu képp mënuñu ko fay Sëñ Tuubaa. Waxuma la maa Yàlla ji, waaye signé gi mu signé xul wallaahu ahadullahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, loolu képp mënuñu ko fay Sëñ Tuubaa. Ndax laata muy signé la Seydina Jibril ñëw ni ko suñu borom nee na yaa fi des ci kuy jaamu Yàlla, soo weddee mu jël suuf si dëpp ko ci kaw Afrique de l'Ouest, ñëpp dee tàbbi sawara. Sëñ Tuubaa jël xalima ga sëpp ci daaji aras yang kursi jaayu iza karatu taza arsul baaxi wa sabaxat malaayku tibaax yi. Sëñ Tuubaa jël xalima ga sëpp ci daaji, ñu yaakaar lu leen signé, tubaab bi jox ko fooy, Sëñ Tuubaa buux fooy tubaab bi, tubaab bi jox ko ni ko signé li sa moroom yi signé. Sëñ Tuubaa jël xalimaam daal ni xul wallaahu ahadullahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tubaab ba ni ko waxuma lii, Sëñ Tuubaa ni ko man lii laa wax. Tubaab ba ni ko waxuma lii, Sëñ Tuubaa ni ko lii laa wax. Ñu xam ne moo tax damay wax buñ ci yaman ci nettali war naa mën a tax jullit yépp jël Sëriñ Tuubaa xam ni ku ñëwoon ngir dimbali mbindeef yépp la, xam ni lu ñu am ci àdduna ak alaaxira Sëriñ Tuubaa la. Ndax Sëriñ Musaa Ka bay wax daf ni al islaamu doon jooy yëkkat, waxul al muridu, al islaamu la wax. Al islaamu kay fu waaye bokk ci nga kuy jullit rek ci nga bokk. Al islaamu doon jooy yëkkat bëgg na gàddaay fii ci saw jan fépp mel ni làmbaay. Sëñ Tuubaa doo ko ñaan nag daal di ramu jaam ñëpp. Kon loolu day firndeel li ma wax ni jullit lu ñu am ci àdduna ak alaaxira dañ ko war a sant Sëñ Tuubaa, rawat na fii ci Sénégal moom ku fi nekk te am jom loo am da nga ko war a sant Sëñ Tuubaa, ndax bu doon moom doo ko am. Tubaab ba mu ñëwee képp doon woote lislaam dala fay jëlee, jàngal archive koo fi dégg tubaab bee ko fi jëlee, ku fi léew ñëpp daf leen rey. War nañ koo mën a sante lool, war nañ koo mën a faye lool, xam ni Sëriñ Tuubaa dafa ñëwoon ngir dimbal leen képp, xam ni nii ko murit yi sante di ko gërëm noonu la ko keneen ak keneen war a sant di ko gërëm, ndax la nga am fa nga nekk Sëriñ Tuubaa la ko may. Sëriñ Tuubaa képp mos a dégg tamit ñu tëj ko ak ci gay, tëj ko ci néeg boole ko gaynde, te bu fekkante ne dafa signé la gaañe signé dem ci néeg gaynde ga, ndax ña signé wul demuñu fa. Moom ma ko signé dañ koo dugal ci néegu gaynde ya, moom ma ko signé. Jël Sëriñ Tuubaa dugal ko ci taax boo xam ni gaynde fa nekk, jël gaynde ga pikir ko xabtal ko ba nga xam ni bu gisee nit day yëngu ba mën laa faat. Ñu jël gaynde googu bàyyi ko ci néeg, jël Sëriñ Tuubaa dugal ko ci néeg ba, jàpp ni gaynde da ko jëfandikoo. Waaye la ci Sëñ Musaa Ka wax gën a neex, nee na ba gaynde ga ba tubaab ba ñëwee di xont gaynde ga mburoog tàndarma, dafa fekk Sëriñ Tuubaa moom taxaw di julli ci kanamu gaynde ga, ndax daf ni keroog lañ ko génne foofu yóbbu feneen mu fekk gaynde boobu fa, ñu boole ko gaynde ga tëj booba. Keroog la gaynde mel ne xarum gis borom ba ci tur ñëw fa sàndarma bi xonte gaynde ga mburoog tàndarma, mu ñëw fekk sëriñ bi julli te gaynde ga laalu ko, mu xibaar ko kilifa Ndar ak Ndakaaru. Nee na keroog Merlin dafa boole mer ak waaru ci tubaab bi keroog ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa taxaw di julli di joxe waxtu boromam moom Sëriñ Tuubaa, te moom nee na Ndar lam fa daj mënu ko nit li benn jaam moom Cheikh Ahmadou Khadim. Sëriñ Tuubaa ñu jëlee ko Ndar, xam ni Ndar métti na ci, xam ni Ndar def nañ ko épreuve bu nekk waaye mën ñu koo faat. Ñu ne ko nañ ko génne waajal ko yóbbu ko fa ñuy wax Ndakaaru, kan jël job bii muy ñaari guddi Ndakaaru. Jël Sëriñ Tuubaa war koo génnee Ndar war koo yóbbu Ndakaar moom Cheikh Ahmad al Khadim. Muy xew-xew bu métti bu tar bu doy waar boo xam ne loolu képp waroon naa tax jullit yëpp xamaat kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba barke Xaadim Rasul. Jël Sëriñ Tuubaa jëlee ko Ndar, te Sëriñ Tuubaa boobu dafa wooroon. Sëriñ Tuubaa dafa woor, wooruk naafila la Sëriñ Tuubaa wooroon, ñu jëlee ko Ndar moom Cheikh Ahmadou Khadim, taxawloo ko Ndar ba Ndakaar moom Cheikh Ahmadou Bamba. Wax ay prisonnier ni leen kii, wax tubaab, wax ay soldat ni leen kii bu mu yegg suuf ndax prisonnier la, bu yeggee suuf na bali dal moom Cheikh moom Serigne Touba. Serigne Touba taxawee Ndar ba Ndakaar moom Serigne Touba. Waaye li yoon wi métti métti, li muy tartar, li muy doy waar doy waar, Serigne Moussa Ka nee na bi mu àggee li mu njëkk a wax daf ni ak a neexoon ma am fu ma doge sama koor gii, waaye ak a neexoon ma am fu ma jullee sama waxtu borom yi. Serigne Moussa Ka nee na la muy métti métti keroog mënta julli ngir tartar ak i xat-xat. Nee na keroog la muy tartar gis na fa rasulullahi mu dégg fa loo xam ne kenn nga xam billaahi.
Ne li muy tartar gis na fa rasulullahi, mu wax ko fa loo xam ne kenn du ko xam billaahi. Gis na fa Jibril, gis na fa Mikail, Israfil, Azrail, ñu naan ko waxal loo bëgg ñu defal la ko tubaab bi. Sëñ Tuubaa dinañ jéggal leen ndax dañoo xamul. Afawtu anil a'daa turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmada las adfa'u. Nee na keroog ko génn ci néeg ba mooy sunu maam Jaara, soxna maam Jaara moo ñëw ni ko génnal Ahmad dem liggéey ndax ñi dañ lay tardeel. Gis na fa sunu maam soxna Jaara, mu ni ko ñaax te di ko dolli daara. Nga xam ni bu yamoon foofu képp war naa tax mbindeef yépp ànd xam ni Serigne Touba dafa ñëw sauver l'islam ci diggante Ndar Ndakaaru. Waaye lam daj nag ca àll ba moo gën a metti. Ca àll ba diggante Gabon, Mayomba, Lambaréné, Karambassa, Île de Bourki, île bu nekk bu ñëwee mooy gën a metti ba mu génnoon. Île bu mu ñëw mooy gën a metti ba mu génnoon. Diggante Gabon, Mayomba rek taatu maa ngi ko sànn, am na fa juróomi at yoo xam ni amul fenn fu mu dem. Mujj benn tubaab moo ko àll génn ngunu boo xam ne ci lay fanaan moom Serigne Touba. Serigne Touba te ñu ngi fanaan ci étage te moom moo ko liggéey. Ñu ngi fanaan ci immeuble te moom dem jaral na ko muy fanaan ci ngunu ngir ñun. Benn tubaab moo ko mujj aal génn ngunu goo xam ne ci lay dugg ngir dafa denc ay téeréem ci Mayomba. Nga xam ni ci taatu garab googu noonu fa la daan toog di fa nekk, naaj bi fa la koy fekk, bu newetee nawet bi ci kawam lay taw ba taw bi jeex. Waaye bu daan taw moom téere bi rek lay jël nëbb ko ngir bañ mu tooy, waaye jëmm moom yitteelu ko moom Serigne Touba ci taatu mànga googu. Waaye taatu mànga googu fa la daan nekk daan taalif ay xasida. Géej gi di yàq li mi taalif, tubaab bi ñëw di yàq li mi taalif. Serigne Touba nee na taatu mànga googu fa la bind xasida gii di Jaalibatul Maraaxib. Ndax ba mu naan baayaxtu fil bahr taxta shajara wal bahru musbit wa xawli fajara. Bi mu ko taalifi tele ko jox ko ñu wax sëñ Balla Fall ni ko yóbbu ko fii ak ngay àgg ko armeel yorom ku ci bëggoon jéggal ko Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci île boobu dund ay mitit, dund ay coono, tubaab bi di ko def lu nekk. Tubaab bi dem na ba daan jël ay teen di ci tàbbal Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Tuubaa. Gas teen bu ñu koy tàbbale, ñu koy tàbbale ay lenge lenge ndax bëgg ñoo jige teen ba, da nga koy jël sànni ci biir. Bu ñu xëyee géey fekk na sëriñ moom génn moom bay julli ngir bañ ko kepp. Te ba tey tubaab bi mën la wax ne la Sëriñ Tuubaa lii la ma def ba tey jii amagoo benn archive boo liir ñu ne tubaab bi nee na Sëriñ Tuubaa def na ma lii. Waaye Sëriñ Tuubaa moom nee na ki jàppan ni tubaab bee ma jàpp kooku mooy ki ñu war, waaye man mii maa jàppan tubaab bi. Ndax ba mu naan xaruurul waraa xaran nasaara bi kay di wa kay wa zannu zununa wa zununa xurur, mi ngi ci asir ma labraare. Bi muy départ dem nee damaa romb ñoo xam dañoo am ñeewante naan sëriñ bu baax bii, sëriñ bu tedd bii, sëriñ bu mag bii, tubaab bi jàpp ko fas yéene koo lor. Sëriñ Tuubaa tontu leen ci biir waay wa nee na xaruurul waraa, nee na mbindeef ya waru nan xaran nasaara nan nasaraan ba waroo woon kan bi kay di ca pexeem ma mu jàpp ne moom a jàpp. Waaye wa zannu, ne Sëriñ Tuubaa nee na wa zannu daj naa ñu ko loo daj mun azunu na njort ya, wa zunu na seen njort ya mooy nit ña ak tubaab ya xaruura nekk di lu waru. Ñu ni ko lu tax? Mu ne ba may dox booba maa ngi ànd ak gaay yàlla yu baax yépp. Booba bu ma waxoon Seydina Jibril ni ko damaa bëgg nga mbugal ma tubaab bi, dootoo gis benn tubaab ba àdduna tukki. Masir ya ma nga lax yaari billahi nabi wa maa li xayrillaahi xawru masiri. Mi ngi ci asir ma labraari. Sëriñ Tuubaa nekk fa mitit yooyu ci tënk ba bi keroog nag mitit yu mujj bi nga xam ne nag moom lañ ko teg ngir xam ni kii def nañ ko lu nekk deewul. Ñu def assemblée générale xam ne ray la ci gën a gaaw nag mooy tiire ay bali pistal. Ñu dem ci camp bi tànn 10 soldat ak ñett ña fa dàq tiire, ni leen danoo bëgg bi sàngam na ngeen ñëw fekk ñu ci àll Gabon ñu fas yéenee tiire kii ay bal mu faatu ñu noppalu. Ñu def délégation tànn ca 13 ña dàqaw tiire, ni leen bis sàngam nañ fa daje. Ak guddi gu lëndëm lool bu tar lool, ñu jël Sëriñ Tuubaa yóbbu ko ci àll Gabon, wut ab goj tàmbalee ci bopp bi di takk ba ci tànk yi, fas yéenee wax leen ñoom ñëpp ñu rang ni leen bu ñu nee 1 2 3 4 na kenn ku nekk tiire bale nga yor ci sëriñ bi mu faatu ñu nopp ndax kii sonal nañu. Biñ koy Sëriñ Tuubaa nee na keroog Gabon la nëm na lool, tar na lool, ba ma gis seen yor dama gis xarit, dama gis mbokk, ma gis ma dimbali foofa suñu borom kese moo fa dimbali. Tabaaraka rabbuli xadal xaaji wahdahu faqiran gariban inda galwaawa baafal. Nee na suñu borom képp moo ñu dimbali foofu. Biñ ne 1 2 3 kenn ku nekk bal ya nga dóor mu daa ëlbatiku dal sa dënn nga daanoo njaaxanaay. Ñu ne kon ginnaaw Sëriñ Tuubaa daan na kan ma war a tikk ay jéngam? Nee na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ànd ak waa Badar ñëw di ma tikk samay jéng mën Sëriñ Tuubaa naan ma Ahmadou Bamba gërëm naa la, Ahmadou Bamba sant naa la, Ahmadou Bamba may di ko may ay may naa la toll ni xobi garab ci aw yiw. Sëriñ Tuubaa ne ko bëgg naa la ko, may naa la toll ni xobi suuf ci aw yiw. Sëriñ Tuubaa ne ko bëgg naa la ko, may naa la tor niir asamaan ci yiw. Sëriñ Tuubaa ne ko bëgg naa la ko. Sëriñ Tuubaa Rasulullahi ni ko waxal kon li nga bëgg ma defal la ko. Mu ne kon yóbbu, mu ne ko xaaral ma jël la yóbbu la sama borom mi nga xam ni maa indakum yanfadu wa maa indallahi baax, moom ay mbiram du jeex, kaam yóbbu lu may la. Nee na bi ñu àggee suñu borom ne ko lan nga bëgg? Mu ne ko mbir mi leen képp la, mooy damaa bëgg fa ma bàyyi ko muy Sénégal, Képp ku fa yeewoo te gëm rasulullahi bu deewee na nga ko tàbbal àjjana. Ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niirana. Waa xanaa lii kon doy na ci sant Serigne Touba, xanaa lii jor doy na ci sant Serigne Touba. Ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niirana. Waxul ni yërëmal murit yi, waxul ni yërëmal waa Mbàkke, waxul ni yërëmal waa Mbusoobe, daf ni yërëmal képp ko jullit. Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niirana. Kon na ñëpp wax jërëjëf Serigne Touba.
Jóg leen jox ko addiya waay, jóg leen jox ko addiya Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jóg leen jox ko addiya
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jóg leen jox ko addiya Serigne
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Ñëw leen.
Jërëjëf Serigne Touba. Jaa ngeen jëf.
Ñëw leen, Ñëw leen.
Salaat jotaay bi rek. Ak suuf di làmb poos dina ci am solo.
Ñëw leen. Bàyyi leen sant Serigne Touba, ñëw leen sant Serigne Touba. Ñëw leen sant Serigne Touba. Yambar yi dañaa sàmm ak li ñu yor.
Loolu day waral rek ni lépp lu ñu am danoo war a xam ne Serigne Touba la.
Ku mën a déglu rek dimbali ñu liggéey bi ngir Yàlla, dimbali leen ñu ci coow li.
Ndax yi coono mu daj bu ko neexoon du ko daj. Ndax ku la ni jaamu naa Yàlla 3000 at, Yàlla tabax te Yàlla defaragul aadama ak aw ma ñëw di jaamu Yàlla fi yéen, bu ko neexoon lii du ko daj, waaye bëgg ñoo dimbali comme ni mu ko waxee woon rek moo ko waral. Moo tax kon ñun suñu yitte wërta weesu lul sant Serigne Touba rek, di ko sant suñu jëmm yi, di ko sant suñu ruu yi, di ko sant suñu alal yi, di ko sant suñu doom yi, di ko sant suñu kër yi, di ko sant lépp, xam ne lépp lu ñu am rek moom la, lépp lu ñu am moom la. Ndax mag ñi ànd nag moom loolu rek lañ ko daan, loolu rek la ñu raay war. Am na bis benn mag dafa toog ba mu yàgg ak sant jóge ci xolam war a dëgmal sëriñ bi, mu jël mbàjj mi nekkoon ci kawam lalam bëgg koo yóbbul sëriñ bi. Bi mu demee ba ci yoon yi moo xam ne mbàjj moomu Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon bis mu delloowaat ko. Dem ci gaalam gi mu yor, bépp yére bu mu xam ni bu rafet la, bu ko jëlee bëgg koo yóbbu, bu demee ba ci yoon day xam nekk te lii Sëriñ Tuubaa ko joxoon bis. Mu jël ay loxoom teg ko ci bopp bi di jooy war a wuti kër Sëriñ Tuubaa. Bi mu àggee sëriñ bi ni ko lan moo waral lii, mu ni ko Mbàkke damaa toog ba mu yàgg ak sant jóge sama xol war a jëm ci yow, waaye lu ma gis lu ma jël rek xam ne loolu yaa ma ko joxoon. Sëriñ Tuubaa jël loxoom teg ko ci bopp ba ni ko da ngaa gore waaye ku dul yow sax lam am mën a, da ngaa gore waaye ku dul yow sax lam am mën a. Bis am na ko ñuy wax Sëriñ Mbay Saar, nañ dafa toog ci kanam Sëriñ Tuubaa ba mu yàgg mu yuuxu daanub jël ni ko Mbàkke lu ma am yow a, ni ko Mbàkke lu ma jël di ko sante muy sa yëf. Fekk mu solo mbubb mu xotti mbubb ma ni ko Mbàkke ba ci mbubb mi ma sol yaay borom. Sëriñ Tuubaa ni ko da ngaa gore waaye këdul yow la am mën a. Ni ko tubaab ba ci togal toog ci bitigam teg lay tànkat bi jaay bu ko xamee bu ko xamul maa ko may jàmm jëm am. Ni ko naar ba ca gànnaar jiital ay gëléemam su ko xamee bu ko xamul jàmm njëkk may loolu ci sa waa ji la bawoo di Ahmadou Bamba. Ni ko pël ba ci Jolof jiital ay xaram ak ay gëléemam di sàmm bu ko xamee ak bu ko xamul la ko may loolu mi ngi bàyyi ko ci sa waa ji di Ahmadou Bamba. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wàccee foofu kàddu gi ba beneen yoon incha allah, di ziyaare bu baax a baax imaam Mame Gor ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi yëpp rek, di ñaan suñu borom may ñu yàgg fekk bis bi yàgg koo teewee.
Doo dugg Sëñ Saliou, bisub Sëriñ Saliou nga laal ci bisub Sëriñ Saliou, Sëñ Saliou Ñu fàttali ko comme que tey lañ koy fàttali.
Sëñ Saliou. Waaw, kon ñuy mu mel ni kon comme ki ñuy fàttaliku tey muy Sëñ Saliou, kon ñu wax ci 2 minute rek.
Ginnaaw lu ndaw am jamono ji rek ci moom la, ni Sëriñ Tuubaa defaroon mag ñi noonu la defaroon ndaw ñi, ndax ba mu ñëwee def ni jox leen ma ndaw ñi mu def ci ñoom li sëñ Bamba defoon ci mag ñi, donte mën moo ko ma barkeeloo ko moom sëñ Saliou. Xam bis bi ñu feeñ jamono ci njaareem, sëñ Tuubaa mooy attaaye ci loxol boppam, di yónnee ci kees yi jigéen ñi, di attaaye di defal ay café ci loxol boppam, di yónnee ci mag ñi naan leen nan ma jàngal kaamil, di ma wàccal alxuraan, ndax suñu borom dafa am mag am ku ma diggan ci géej gi te def ni mu woon bu feeñee jamono képp ku jamono teg moom sa yaram araam na sawara, muy sëñ Saliou. Moo tax ba mu ñëwee def ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Cheikh Ba ma def ci mag ñi. Ndax bu njëkk ndaw nu mu daan mel danaan damay bàyyi ba nekk mag doo ko jaamu yàlla, te xamoo ba xam ne nga nekk mag, bala ngaa nekk mag mën ngaa dee. Waaye sëñ Saliou bi mu ñëwee ndaw ñi la defar, moo tax jàkk joo dem ndaw ñaa fa ëpp, fii ñu toog boo ko xoolee ndaw ñee fi ëpp, te loolu lépp liggéey sëñ Saliou la, lépp moo ko def ci ndaw ñi. Te moom daan na wax naan ëllëg buñ taxawee, bu yàlla taxawee, yonent bi taxaw, Sëriñ Tuubaa taxaw, ñam ko séqal ñëpp taxaw, nee na sañ na ma ramu képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah ba mu jeex, te yoonu Sëriñ Tuubaa di ci nekk moom Sëriñ Saliou. Moo tax bis may waxtaan benn dëkk ba mu yàgg, benn tijaan jug ku ñuy wax ni ma Sëriñ Tuubaa mi ngay wax dafa ëpp ci àdduna. Ma ne ko looy wax ni mu ma Sëriñ Saliou rek doon ak jamono, ndax ku ni la bu yàlla taxawee, yonent bi taxaw, Sëriñ Tuubaa taxaw, mu ramu képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ni ma kooku ku mel ni amul ci àdduna, te kooku du am murit, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu day firndeel bu baax a baax ni lépp lu ndaw am kon Serigne Saliou la. Kon yàlla nañ ko yàlla doole fayal, yokk ay leeram, taas ci barkeem, yàggal fi mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, di ñaanaat bu baax a baax suñu borom may ñu yàgg di fekk bis bi, di gërëm bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di leen ñaanal bu baax tey sàkk ñoom ñaan, di ziyaare kilifa jotaay bi ñu ngi ci gis lu woon ku ci mel ni Baye Birane ak Baye Abdou, ñëpp ñu ngi leen ziyaare baax, sëñ Maxtaar, sëñ Cheikh Mbacke ñu ngi koy ziyaare baax a baax, di jéglu baax Mbacke ci kàddu yooyu ñu yëkkati sa kanam, di ñaan su borom yàggal la fi wax dëgg yàlla, ndax yow sa taxawaay am na solo lool ci tund wi, ndax ku ne gis na sa taxawaay ci liggéeyu Serigne Touba. Kon ñu ngi lay ñaanal baax a baax Mbacke Balla, su borom yàggal la fi lool, wéral la lool, sàmm la lool, yàgg mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ñu dimbali, ndax soxla woon na ndimbal lool, waaye ba leen gisee ba tey suñu xel dal na. Kon yàlla na suñu borom sàmm leen baax a baax, di ziyaare mbooleem jotaay bi yëpp, góor yàlla yëpp ñu ngi leen di ziyaare, soxna itam ñu ngi leen suñuy xarit ak suñuy wóolare doo nga fi nekk, ñu ngi ziyaar ñëpp di wàccee foofu kàddu yi ba beneen jëmmi jamono. Oustaz kon xam naa mën nañoo wàccee foofu ba beneen incha allah, su ko defee ñu ñaan ba beneen yoon. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Touba.